Ñëw ci ziyaara.
Vraiment kontaan nañ ci Madinatul Munawwara, comme ni nga ko waxee ci Yàlla moo teg ay garde-fou, ñoo garde-fou ci ay ayat alquran. Booy dugg si comportement yi nga war a yor. La tarfa'u aswatakum fawqa sawta nabi. Yamut ci buy dund rek. Waaye bu même bu génnee àdduna, boo demee foofu booy wax wàcceel sa baat. Damay wax léegi ne léegi-léegi nga gis fii comportement koo xam ne ni muy fonkoy sëriñam ak ni mu koy bëggee. Dafay raam lool. Lu baax la. Ñëw ba ci noppam yi di wax ndànk ci sa sëriñ. Waaw, sa sëriñu sëriñ rek. Muy rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Vraiment nga ñëw fa mel nii en moo tax ma ne waajtaay. C'est très important. Lenn la ñu xamal la lan la lan la lan la. Su ko defee loolu dafay am solo lool. Kon Yàlla moo teg ay garde-fou ci Madinatul Munawwara, ci ay ayat bayinaat, ci sooy dugg ba muy dund. Ba mu génnee àdduna ji nga ñu jël aaya yooyu teg ko ci bërëbam. Ndax boo xasee yegg si rek war ngay xam bërëb bi nga nekk. Madina noo fay nekkee, yónnent bi, jàkka ji, julli ji. Kon loolu ci Madinatul Munawwara la. Defe naa am na yeneen amakin muqaddasa yu fa nekk ñu koy tuddee mazarat.
Ku mel ni Ku mel ni Alquba.
yooyu yëpp.
Nga xam ne jàpp sa kër, jàpp sa kër rek. Dugg sa oto egg Quba, julli fa ñaari ràkk rek am yoolu umra. Loolu amul fenn fu dul Ah, masjid Quba.
Macha Allah, masjid Quba.
Jóge sa kër rek ànd ak nit ñi saa nga dem Uhud, saa nga dem fen, nga eggoo Quba, mu ne man tatahhara fi bayti laa wax de. Fa atal masjida, mu ñëw ci jàkk ji. Mu ne fa salla rak'atayni, mu ne am na yoolu umra.
Macha Allah.
Am na li nga xam ne mooy ajru umra. Mais xoolal, imaginer dem julli ñaari ràkk sunna rek am yoolu ku wër Kaaba gi daw Safa ak Marwa. Loolu mënoo ko am lu dul ci la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin. Kooku mooy première fi mu jëkk a teg pose première pierre am avant muy dem ci dëkk ba. Loolu ci ay avantages yi nekk ci Madinatul Munawwara la yoo xam ne feneen amu ko. Beneen bi mu ne képp ku egsi ne dem ba tiim Hamza ak 70 yi mu nekkal, nga taxaw fa toroxlu seen kanam, daal di leen ñaanal nag, waxul nga ñaan, nga ñaan leen. Parce que ñaanal ki génn àdduna lañ la demandé, mais waxuñu nga ñëw di ko ñaan.
Di ko ñaan moom.
Parce que moom ci boppam dañ ko war a ñaanal. Nee na ñii bu leen yaakaar ne ay néew lañu, duñu néew. Wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillah amwaatan bal ahya inda rabbihim yurzaqun. Mu ne farihina bima atahumullah. Mais farihina ma daama hum fil farax. Kon yow ci lan nga war a nekk yow?
Macha Allah.
Ah, kon ñoom ñu ngi ci farax. Moo farihina bima atahumullah. Mu ne kon boo taxawee ci seen kanam aussi, wàccal say loxo ak respect. Ki yëkkati encore di ziyaara, wàccal sa kàddu, bul yëg ci ay montagnes yu ndaw, bul topp na nit ñi di yëg ci ay montagnes, c'est interdit. Lu tax? Parce que foofu lañ teggee woon ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba lii dal leen.
Ah oui.
Ah, comme que ne dañu teggee woon ndigal, kon yow boo yëgee ci montagne bi da ngaa teggi ndigal.
Dinañ ñëw ci point boobu. C'est très important ndax dafa mel ni am na mbokk mu nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, na ngeen def?
Al oustaz.
Na ngeen def fay?
Ah, sant bu baax a baax.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Ci El Hadj Aliou Ndiaye la, muy wootee Linguère.
Waaw kay, waa Linguère.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission yi. Comme li waa ji wax nag, émission yi mooy xaw a manqué ci waajtaayu aj bi. Léegi nag ñun maanaam dañuy koy laaj maanaam li yàq affaire yi pour ujaaj yi dem mën a xam yi koy yàq daal. Kontaan nañ trop ci émission bi nag. Na Yàlla guddal seen fan.
Jërëjëf Cheikh bi. Jërëjëf, jërëjëf. Dinañ ci ñëw.
Waaye Linguère ah.
Tey dañ ko ubbee rek. Mais incha Allah bi dinañ waxtaan li koy yàq ak li koy defar yëpp. Tey dañ nekk ci waajtaay bi rek. Comportement yi ngay def avant ngay dem. Mais bu soobee bi des na, aj gi des na.
Moo bari na.
Dinañ ko détaillé comme niñ koy defee ñun moom, comme niñ koy defee chaque année. Ci at yu bari sax encore. Dinañ ko détaillé benn par benn. Xeetu aj yi ban la, ban la, ban la, bu nekk naka lañ koy defee, incha Allah bi détails yooyu yëpp dinañ ko fàttali rek lay doon nag fàttali. Ndax Sénégal yi miin nañ Makka, c'est que ak at bu jot dina am koo xam ne dem na te mosta dem. Su ko defee ñu ciy bàyyi xel. Yaa ngi doon waxtaan ci Uhud, comportement yi. Am na ku nekk ci ligne bi. Bismillah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, yaa ustaz.
Cheikh bi, na ngeen def?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax.
Jàmm rek kay.
Oustaz, dama kontaan si yéen bu baax a baax.
Waaw waaw, fooy wootee?
Maa ngi woote Sicap Mbao.
Jacques Mbao, Sicap Mbao.
Sicap Mbao, waaw.
Baal leen ñu àq waay ci koor gi.
Baal na la, baal ñu àq.
Yàlla nañu Yàlla boole baal ñun ñëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu fekkee déwén yu bari.
Dama yàgg kontaan depuis 2006, maa ngi leen di déglu.
Waaw.
Dama yàgg kontaan seen, maa bëggoon am seen numéro téléphone sax.
Incha Allah. Jërëjëf. Jërëjëf Cheikh bi, allo. Ñu ngi koy gërëm mbokk moomu di woote Sicap Mbao. Yaakaar naa ne su fekkee amul keneen ku nekk ci ligne bi, yaa ngi woon ci Uhud.
Waaw.
Voilà, bi nga bàyyee ko Masjidul Quba. Yonent bi ne ku jàppee ba set këram, masalan ci hôtel bi mu nekk, dem ba ci Masjid Quba julli fa ñaar rakk, am na yoolu umra. Te boobu benn bërëb, benn bërëb Masjid Quba rek la. Mooy jàkke ji yonent bi njëkk a tabax bi mu bàyyee ko Makka dem Madina.
Vraiment julli fa doog a dem ci Madinatul Munawwara fi jàkkaam ji nekk tey. Mooy jàkka ji njëkk a construire ci l'islam bokk. Waaw, mooy jàkk am na solo lool, yaa Abdou Latif.
Bi mu ñëwee Madinatul Munawwara.
Waaw, bi mu ñëwee Madinatul Munawwara. Léegi Uhud, yaa ngi woon.
Ma ne Uhud, pour ñi nga xam ne dañuy ñëw gis kuy yéeg ci montagne rek, ñu daal di dem di yéeg ci ay montagne, te xam ne montagne ba dañ fa teggee woon ndigal. Te yow ñëwuloo pour teggi ndigal, da nga ñëw pour topp ndigal. Kon boo ñëwee, bul yéeg ci montagne bu ndaw boobu. Te montagne bi tey daanaka cosaan ba newatu fa. Lu bare bare màbb na. Kon comme que dañ fa teggee woon ndigal, yow da nga ñëw pour topp ndigal, kon boo ñëwee emal ci suuf. Kon loolu conseil la ci études yi nga xam ne dañuy préparer tey rek, incha Allah duggaguñu ci arkaan yi.
Dinañ ci dugg, incha
Bon, léegi bu ñëwee fon, boo ñëwee kon boo ñëwee encore ba tiim barrière yi aussi, bul jël sa loxo di ko teg ci barrière yi wala di yorndoo ko, taxawal déglu ki nga àndal. Bu la ne boo tey di wax, nga déglu muy wax, nga xam lan la. Loolu mooy ci am solo, ñu wax la ko ci olof, nga xam ko, ça ne prend même pas 5 minutes. Nga duggaat ci oto, moo gën nga nekk fa di jëndantu ba yéexal fa ki nga xam ne ki moom moo la indi woon.
Day dinay am lool.
Ba am na oto yoo xam dañu mujj lor ba taal seen oto dem seen yoon. Man gis naa si ñoo xam dañ ñàkk seen alal ngir dañ ko bàyyi woon ci seen saak, lañ bàyyi woon ci oto ba. Borom oto bi xaar leen, ñu yéexantu ba oto bi taal otom dem yoonam, yóbbaale seeni saak. Bon, loolu yëpp nag pour nga moytu ko.
Doy na waar.
Boo ñëwee daal, bu ñu la nee daal fii ñu ngi for def 10 minutes, ñu ngi for def 5 minutes, bu ñu paree rek bu fa nekk di jëndantu, parce que li ngay jënd foofu am na dëkk.
Am na fu ne.
Waaw, te comme dañuy ñëw pour leen dogaale, mën nga fa bañ a am sax qualité. Qualité bi dëgg dëgg tàndarma am na marché boo xam ne marché tàndarma la, mu nga ca penku jàkka ja à droite. Boo demee seeti pont ba nga fekk ko fa, nga jënd fa tàndarma bu sell, encore gën a yomb. Moo gën nga yéexal ñi nga àndaloon. Kon loreel boobu daal na ñëw moytu ko.
Bari na ci, Abdou Latif.
Ñu jël ci leçon. Te ñëw Uhud da nga ci am xiraat wala xiraataani la ñu wax, lu day ni jabalu Uhud ni mu day nga am ko ci tuyaaba. Loolu yaa ngi ko mën a amee ci ziyaare yonent bi.
Macha Allah.
Kon maa ngi rejoindre point bi nga wax ne boo ñëwee ci Médine daal bari na ay avantage, loolu aussi Uhud Jëgg ngay jëkk.
Am na solo. Tomb boobu nga wax am na solo, mooy nga ñëw ci kaar. Daaw dund nañ lu mel noonu, parce que itam xam nga ziyaar yi du Uhud rek. Boo jógee Uhud am na yeneen bërëb yooyu dem.
Feneen fa lay xaar.
Bon, chauffeur bi, ujaaj yi ak ñi bëgg a sonn war a dellu ci seen kër yi noppalu. Nga ñëw ziyaar Uhud ba pare. Màkka àll bi yëpp marché la. Foo dem nit ñaa ngi jaay ki jënd. Mais nga def sa ziyaar Uhud ba pare, loo romb taxaw, oto bi taxaw, nit ñaa ngi ñëw yéeg, ñu lay wëri, da ngay bàyyi sax kaar bi waaxu dem jëli leen. Du ci am problème, mais li am solo rek mooy nit ki teel a comprendre ne fii bu ma defee lii rek, naa dem dugg ci oto bi, parce que dafa am feneen foo jëm. Parce que masjid xibla tey ne encore. Xibla tey ni moom it ak la fa xew.
Xibla tey ni moom du woon pour julli. Ndaxte yoo xam nga bi ñu koy transféré muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu fekk na mu ñëw ba egsi Madinatu Munawwar di jublu Baytul Maqdis. Muy mébét ngir Yàlla ëlbatil ko xibla bi, muy jublu Màkkatul Mukarram. Saa yu Jibril ñëwee mu wax ko ko, mu ne ko Yàlla sa xarit la. Ba benn bés muy julli li nga xam ne moom mooy farata, ñu ñëw ne ko ëlbatikul, noonu la ëlbatiku. Kon place boobu ñoom ñu dañ ko def place jullikaay, mais du place jullikaay.
Dañ ko def ziyaara.
Daanaka mënoon nga taxaw ci kaar bi rek expliquer ne la fii lañ ëlbatoon xibla bi, ngeen continuer. Am na ji ujaaj yu ci am compréhension, mais am na ñoo xam ne bi ñu ko gisee génnoon dañ naan il faut ñu wàcc dugg ci jàkka ji, te jàkka ji yàggul nag. Jàkka ji bañ ko fa tabaxee léegi yàggul.
Mais laa yadur, comme que laa yadur, du lor, du lor, am na solo ndax jàkka moom def fa sa ñaar rakk naafila. Ñu expliquer la histoire bi. Boo demee aaya bi ñu ngi ko fi bind encore. Mooy taxwilul xibla. Aaya bi yonent bi rukkoo, comme ni ñenn ñi dañ ne dafa rukkoo, aaya bi wàcc mu sigi wëlbatiku jublu Kaaba ga. Yooyu yëpp aaya bi moom it boo demee pour Makka, Makka alxuraan la ko jàngale ah. Lépp ay ayat.
Mais comme dafa ne xad nara la wax. Xad nara taqalluba wajhika fi sama.
Waaw kay.
Fal nuwalliyannaka qiblatan tardaha.
Macha
fa walli wajhaka. Mais fa walli wajhaka dafa ko jamu. Fa walli wajhaka shatral masjid. Dama bañ ñu jàpp ne foofu dañ ko war a def histoire boo xam ne histoire julli la. Même booy julli na nga xam ne du luñ la teg.
Waaw waaw
waaw. Loolu man côté boobu laa bëgg xam, ñu xam ne fii du luñ la teg. Yow yaa ko teg sa bopp, mais du luñ la teg. Parce que mën nga fa ñëw heure boo xam ne exemple du heure naafi la. Nga ñëw fi exemple fajar, wala nga ñëw fi naaj bi génnagul, te heure boobu sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du ci naafila. Boobaa da nga war a xam ne fii dañ fi transféré woon xibla rek. Nga daal dem. Moo tax ñun bañ fay nekk étudiant sax boobu jàkka ja newu fa woon. Kon jàkka ji yàggul. Bañ ko fa defee léegi yàggul. Léegi gis ñoo xam ne dañ fay réeroog seeni nit ba kaar bi dem bàyyi leen. Loolu nag jaar nañu leeral leen, xamal ne leen kon boo duggee di def ñaar ràkk, comme que dañ la ko may, kon bu fa yàgg.
Waaw kay, defal ñaar ràkk rek dem.
Gaawantu daal di génn dugg, mais nag toog fa nag ba di fay yàggal nit ñi, mais bul fàtte xubaa ngi lay xaar. Te xubaa moo ëpp importance foofu. Kon boog loolu lu jar a leeral nit ki mu xam li nga xam ne moom la war a def ak li mu warul Mais sallallahu alayhi wa sallam musul ànd ak saxaaba yi ne leen def leen fi ñaar ràkk.
def. Am na solo trop. Déedéet, moom kay
ci kaw gëléem gi lay nekk ne leen fii lañ albatoon xibla rek daal di jubal xubaa.
Wan leen ko rek dem dem.
Kon loolu il faut ñu leeral leen ko mu leer.
Waaw. Am na solo, am na solo ya Abdou Latif, parce que lépp ci luy gàllankoor la ñuy rappeler rek. Pour bàyyi ci xel, bañ di tardé nit ñi.
mu bañ a tardé
Dinay faral di am. Man daan naa def jàkka juñ julli dina wër ay ujaaj yu bari parce que dina am ñu réer. Ñenn ñi dañuy jaar ci porte boo xam ne du foofa. Ñenn ñi dugg ci marché yi. Foo jaar rek toppaat, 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 toppaat ba dajale ñëpp, ñëpp, ñëpp. Dañuy wax ne sàmm nit Moo gën a métti sàmm ay jur.
Jur bi benn yat lay doon.
Abdou Latif.
Mais nit ñi ku nekk ak sa yat quoi.
Wax nañ ko, sàmm nit a gën a jafe sàmm jur.
Nit ku nekk ak sa yat.
Ku nekk Voilà, c'est ça.
te jur bi benn yat rek nga yor.
Mais nag incha Allah du yàgg. Jaamu Yàlla rek la. Loolu am na solo. Bu ñu ñëwee ci fu ñuy tuddee sab'ul masajid, ñu bëri dañ ko ci boole ci masaraat yi. Masjid Bilal, masjid Omar, masjid Aboubacar, masajid yu ndaw la yoo xam ne du sax jàkka, mais ramz rek la. Yooyu itam dinañ ko ci boole ci masaraat yi. Est-ce que ci la bokk yooyu?
Mais léegi éliminé nañ ko léegi. Ma ne léegi place bi éliminé nañ ko parce que place boobu place xandax la woon.
C'est ça.
Place boobu du woon place boo xam ne place mazarat la woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Pour préserver place bi, comme que benn yéefar moo fa deewoon, benn yéefar moo fa deewoon, te encore foofu la xandax amee woon. Kon place bi dañ bëggoon ñoo xam ne fii la xandax amee woon, fii la Salman Farisi joxe woon xalaatam ba ñu jël nag saaba bu nekk ñu tudd ko benn jàkk.
Macha Allah.
Mais léegi ñoom fexe nañ ba def fa jàkk ju mag léegi. Éliminé nañu jàkk yu ndaw kon léegi saba léegi amatul.
yooyu saba Merci.
Waaw, léegi place moo fa nekk pour ñu xam ne fii la xandax amee woon, loolu moo fi am solo.
Parce que nit ñi dañ ko sorale woon ci yu demee yu bari.
mais bokkul ci masa yi. Donc études yi lu am solo la.
Man dem naa siyaare ji ko bu yàgg ba mu fay ne, mais at après dematuma fa parce que Dañ fa dem rek li tataloo.
fa xam lan moo ci sunna ak amatul léegi. Jàkk lañ fa def léegi.
pour Gis xool xam ne fii la.
Jàkk ju rëy lañ fa def léegi.
Mais bokku ci. Juma jàkk rek lañ fa def pour ku bëgg a julli julli. Defe naa loolu rek la.
Waaw.
Bu ñu jëlee mbokk mi nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam oustaz.
Cheikh bi, na ngeen def fay?
Maa ngi fi rek.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Maa ngi doon wàcc Mauritanie, waaw.
Mauritanie, waaw.
Waaw, dama bëggeen ngeen ñaax tuuti ci allahumma labbayk.
Waaw.
Pour nit ñi xam ne lan moo tax ñu ñëw ñu dem Màkk. Waaw, loolu rek laa bëggoon.
Incha Allah.
Ok, d'accord.
Dinañ ci ñëw, cheikh bi, jërëjëf.
Ñun dañ ko jàppee comme ponk, moo tax dañu bëgg a xaar ba ñëw ci ponk yi.
Ouais, Ah, talbiya,
Gën ci insister. parce que labbayk duñ ko def rek lu simple comme ça.
Et puis dañ cee duggagul. Xam nga ku xool fi ñuy waxtaanee. Li ñuy waxtaanee, ñu ngi ko peeg bu baax, li wolof Njaay di wax, ñu ngi ko peeg bu baax. Tey dafa am fu ñuy xoddee ko. Defe naa boo xoolee thème bi, ñu ngi ko tuddee waajtaayu hajj.
Bu ñu waajee Après ñu dugg ci aj bi.
Waajtaayu hajj. Parce que dañuy waaj Dañuy waaj mais demaguñ.
ponk par ponk.
Bu ñu waajee ba pare, incha Allah, même dugg ci avion beeg.
Lépp.
Comportement yi ci avion yeeg, wàcc Madina wala wàcc Jidda ak comportement car yeeg ba fa ñu jëm, duñ ci bàyyi morceau ci kàttanul Yàlla, incha rabbi. Ku ñu ci jox sa nopp wala nga déglu ñu, dinañ la wax lu leer loo xam ne noonu la ko yónnent bi doon defee, noonu la ko Yàlla dégle. Amuñ ci beneen bénéfice, wax dëgg Yàlla. Defe naa ne yaa Abdou Latif, loolu la. Ci ñëw nañ Màkk, def nañ.
Léegi xaram moo ci des.
Ñëw nañ Madinatul Munawwara.
Dem nañu Quba.
def nga Mazarat, Dem nañ Quba.
Mazarat. Léegi xaram rek moo ci des.
Dem nañ Qiblatayni, dem nañ Uhud. Ma sab'ul masajid ma rasé nañ ko, def nañ fa jàkka ju mag parce que bokku ci, dañ ko doon mandagal xandax xandax la doon. Léegi nag mu des jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comportement yi ñu fa war a duggee comme ni nga koy waxee. Bu ñuy dugg ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka lañ fa war a duggee, Abdou Latif?
Xam nga léegi-léegi ñoom léegi gis ujaaj boo xam ne dañuy sëlmal, ñu annoncé di jullee ay néew, mu jaaxal ko. Foofu à chaque fois que ñu julli ba su nga dégg asalaatu ala rajulil xaali yarhamakumullah, asalaatu alal amwaat yarhamakumullah, yooyu dafay faral di jàngale foofu. Wala ne fii bu doon tey fii la nga dem ci morgue, ñu génn ab néew di ko jullee, nga du ngay ko jigéen nekkoon sa gannaaw, mën nga ànd ci jullee bi. Loolu leçon buy jàngale loolu la. Kon biir jàkku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loolu première leçon bi mooy nga xam ne saa yu ñu jullee ba sëlmal, ay néew la ñuy jullee. Kon ñeenti kàbbar yooyu kàbbaru néew la, góor ak jigéen mën na ko def. Muy benn. Ñaareel bi aussi mooy léegi-léegi heure boo ñëwee nit ñaa ngi naafila. Gis léegi ku lay laaj, waaw kii de heure bu nit ñaa ngi naafila, kooku exception la ci jàkku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xaram. Ñu xam ne jàkku yonent bi sallallahu alayhi wasallam, heure boo duggee rek, muy gannaaw tàkkusaan, gannaaw suba, amul waxtu.
Ngay julli.
Suñu jàkk yi lañ la tere, boo jullee gannaaw suba wala gannaaw tàkkusaan doo naafila. Mais jàkku yonent bi sallallahu alayhi wasallam, heure bu nekk mën nga naafila. Kooku benn la ci. Beneen leçon bi aussi, foo toog ci jàkku Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo xam da nga nekk fi ñu tuddee maa bay na, wala nga nekk ca penku ba, wala nga nekk ca soobu, surtout jigéen ñi, foo ci toog yaa ngi xam ne yaa ngi toog Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Fa la
Waaw, loolu waaw, mu ngoog pour ñu xam ne wërmbal beeg li ñu wërmbalul rek daal, xamal ne yaa ngi ci.
Man yaa Abdou Latif, su may dox damay jàpp ne fii ma teg sama tànk, Rasulullah teg na fi tànkam.
Eh bien sûr.
Merci, parce que itam nag ku ñëw nag ba bërëbam nag, fi dëkk ba mu nekk nag. Am na ko ne ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo. Dem na, nee na ma dem na. Voilà, c'est ça. Xam nga foofu da ngay jàpp ne yow foo toog da ngay jàpp ne yonent bi toog na fi. Foo teg sa tànk jàpp ne yonent bi teg na fi tànkam. Parce que jàkke ji nag mënoo ko wër. Ba ma njëkkee dem Màkka, sama première année ma dem ci Madinatul Munawwara, dama def tuuru jàkka ji. Jàkka ji yëpp laa wër. Mais xanaa su ma ko wëree dox ko, du ñàkk sama tànk tegee na fu yonent bi. Man la neexoon ma def loolu. Ci mu neexoon ma ma def loolu. Wër ko. Mais en tout cas pour dëggal rek ne nga Nga jàpp ne yonent bi effectivement bërëb la boo xam ne maanaam fu mu nekk la, nga gis fa comportement yi vraiment ci dugg ci jàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ngay jàng Di jàng alxuraan, am teggin ci jàkk ji, am teggin ci ñuy ziyaara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
jamono bi ngay dugg.
Bu fekkente ne côté jigéen ñi la, fu ñu leen emloo ne leen taxaw leen fii, ngeen em foofu, te xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne na ngeen am orma ba ci li nga xam ne moom mooy fi mu nekk. Kon boo ñëwee ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, la nga waxoon sànq, ndagam ki nga xam ne ki mooy sëriñ moom ngay jox orma, astamaak sa sëriñ sëriñ.
Merci.
Kon boo ñëwee ba ci jàkku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war nga ko jox orma bu mat sëkk. Kon loolu ñu ngi ciy ñaax bépp pèlerin mu xam loolu. Jigéen ñi aussi seen colin ak yépp ñu bàyyi ko ci li nga xam ne moom mooy xel ci li ñuy comporté ci biir jàkku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avant ñu ñëw ci ziyaaraat yi.
Non, am na solo trop yaa Abdelatif ci Makka, yonent bi, Madinatul Munawwara, bërëb ba, parce que yëpp ci rukunul xamis la. Ak it ñu xam ne lu ñu bëgg a leeral, siyaare yonent bi bokkul ci aj. Siyaare yonent bi bokkul ci aj, wax nga ko ci sa commencement. Bëgg na yonent bi bu ñuy tàggoo dañ naan damay siyaare ji yonent bi, te yëf yi nag du siyaare mais aj la, adda o farida la. Ñu bàyyi ci xel.
Walillahi ala nnaasi xajjul bayt.
Man istataa ilay sabilan. Kon farata ngay defi, farata bi mooy Makka. Waaye farata ba
inna awwala baytin wudi'a linnaas lallazi bi Bakkata.
Bi Bakkata.
Mubarakan wa hudan lil alamin. fihi Ayatun bayyin maqam Ibrahim.
Makka la. Aaya yi yëpp, aaya alquran yi yëpp Makka la tudd.
Yëpp Makka la tudd.
Ma amul benn aaya bu tudd Madinatul Munawwara. Aaya alquran yëpp Makka la tudd. Dañuy joxe Madinatul Munawwara ci ta'wil. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu. Ñu ne Yàlla dafa ishaara masjidu nabawi, ndax daf ne masjid aqsa ba gën a sori. Kon bi gën a jege ñu ne mooy Madina, ci ta'wil la. Mais pour wax la ne la mbooleem ayat alquran yi waxtaan ci aj, Makka la wax ak Arafat ak masaa'ir yi, mais tuddul Madina. Madina ziyaare yonent bi moo fa nekk. Su ko defee ñu mun a ràññee yooyu, yaa Abdelatif, defe naa yooyu c'est important.
Xanaa xadis mooy wax naan képp koo xam ne ki ñëw nga fi te am moyen war ma ziyaare, ziyaare wuloo ma.
Hadis.
Joxoo ma sama gëdd.
Merci, hadis ba, hadis ba.
Loolu xadis bu wér la moom.
Hadis yi wax ci ziyaar ko bari na lool.
Kooku xadis bu wér la. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom mi ñu jàngal aj, moom mi tax ñu am aj, moom mi tax diine ji taxaw aussi, yeyoo na bu fekkee ñëw nañ fu mën a egg ci moom, dañ koy daal di def. Parce que sallallahu alayhi wasallam nag moom la Yàlla jël jox ko li nga xam ne moom mooy ponk aj yëpp. Mais bul jàppe nag rek mu fekkee dama mu Médine rek aw ma aj. Loolu nag mooy erreur.
Foofu rek lañ bëgg
Waaw, mën nga aj ba pare sans nga dem Médine te am aj. Mën nga, man gis naa jigéen ñoo xam ne actuellement lenn ci organisation, du ma tudd seen tur, comme ñoom du ñu def 8 fan Médine. Mais mën nga indi jigéen Médine léegi fi mu nekk actuellement, bu fa deful 8 fan, mais du dugg ci jàkk yonente bi sallallahu alayhi wasallam, parce que bu fa defee 2 fan fekk mu ngi gis mbaax, mu defa 3 fan fekk mu ngi gis mbaax, dugg ci jàkka ji, noonu lay ñibbee. Mais bu mu jàppee ne ziyaaru yonente bi de, sa néeg fi nga toog mën nga ziyaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi moo am ñaar yu kenn amul.
Gis nga tomb boobu. Bàyyil ma def ko nii, jël waa ji ci ligne bi. Siyaaratu rasul. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si.
Sëñ bi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi leen di delloo ziar.
Ana oustaz Abdou Latif Wane?
Mu ngi lay déglu, mu ngi lay déglu.
Oustaz, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay nangul ziyaara.
Man la sa benn taaliba bu dëkk Tëngéej.
Macha Allah.
Maareen.
Eh, na nga def?
Maa ngi fi.
Ñu ngi lay ziyaara.
Jàmm rek wan.
Alhamdulilah.
Waxtaan bi neex na.
Yàlla nañ ko njëriñoo.
Amiin, ñu lay ñaanal Yàlla.
Yàlla nañ ko Yàlla boole.
Baat bi ak mbooloo mi jullit.
Amiin, jërëjëf.
Barke Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Kontaan naa ci oto bi lool.
Dëgg la.
Mbaa yaa ngi waaj?
Maa ngi waaj, incha Allah.
Incha Allah.
Booy dem moom doo ma fi bàyyi.
Incha Allah.
Ma yóbbaale Aïda Sylla Maar ak Kiné Maar.
Incha Allah, jërëjëf.
Bu neexee Yàlla.
Incha Allah, ñooy ànd.
Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin.
Merci.
Jërëjëf soxna si. Am na solo. Xam nga li may bëgg a waxtaan fii mooy il faut yonent bi doon na wax ne képp ku jàppee këram, bu ñu ne këram hôtelam masalan, waaxu ndànk ñëw siyaare si ma sa ci sama jàkka ji, mel na ni siyaare si na ma bi may dund. Hadis bu wér. Kon siyaare yonent bi c'est très important ci ay ahadis, même bu ko yonent bi waxuloon, ñun bëgg nañ ko, dañ koy def. Maa ngi lay wax ne la bi ma njëkkee dem Madina, dama def tuuru jàkka ji. Xam nga loolu man jànguma ko fen, mais man maa ko bëggal def sama bopp, man sama xalaatu bopp maa ne naa ko def, parce que man na am ëllëg ma tombeek sama tànk tegee fu yonent bi, man la neex ma def ko, du hadis du alquran, mais man la neex ma def ko. Kon jàpp naa ne siyaare yonent bi c'est très important. Man du ma bëgg man dem Màkka mukk te demu Madina mukk. Il faut ma dem fi yonent bi dëkk.
Waaw, benn jullit defe naa du.
Merci, merci, merci. Bon, mais léegi liñ ci bëgg a wax mooy ñu xam ne comme ni nga ko waxee, nit mën na aj am aj te demul Madina, parce que buñ ko boolee ci farata yi, nañ ko boolee ci sunan yi. Ndax am na koo xam dafay jàpp ne moom Aj Màkka, aj Màkka, aj Màkka sax la ñuy wax. Madina gi ak siyaar yaak ñàkk cay dem dafay rëy ba te nag nga gis ne aj gi nag Màkka la nekk.
Ak ñi ko emale ci 8 fan.
Waaw.
Naan il faut nga def Médine 8 fan.
Merci, loolu itam xam nga lu doy waar Waaw.
Loolu aussi point bu ñu war a taxaw la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ay fan moo tax ngay am li nga sa cofeel ci moom.
Merci.
Même bu doon seconde nga am ak moom, wala une heure de temps, wala benn bés yàkki fa def at wala mu dëkk fa yéen a bokk yam. Sallallahu alayhi wasallam moo am ñaar yu kenn amul. Ba muy dund boo ko nuyoo mu fay la. Ba mu génnee àdduna boo ko nuyoo mu fay la. Kooku xam ne ki nag mu ngi génn àdduna di fay nuyoo.
Dëgg yàlla.
Mais kooku du ay fan moo tax. Kon boo defee 3 fan wala 4 fan, sa ki la accompagné ne la kaa ñu dem, topp ko.
Loolu dinañ ci ñëw continuer. Madina dinañ fa yàgg de, yaa Abdou Latif. Bu ñu jëlee mbokk mi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Ay soose.
Waaw kay.
Na nga def?
Maa ngi fi rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu man Mauritanie laay wootee nii.
Ani waa Mauritanie?
Wallahi waa Mauritanie ñu ngi ci jàmm.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah, da nga bëre nag fii ay fan wax dëgg
Waaw, Mauritanie moom indi bëri na lool, wax dëgg yàlla.
Wallahi wallahi, gars yi ñu ngi wax sax est-ce que yow, est-ce que sénégalais nga sax? Gars yi mu ngi seetaan ak ay aalim, ay naar, ay borom xam-xam yu mag. Wallahi ñu ngi fii ñu ngi laajte.
Non, man chaque année gouvernement Mauritanie daan nañ yónnee ay borom xam-xam. Bu ñëwaan fii maa leen daan dalal fii Sénégal. Xam naa samay xarit lañu.
Waaw, dëgg la.
Vraiment am na ulama yu bari yoo xam ne maa leen daan dalal fii, ànd ak ñoom ci rajo yi, ci télé yi, ci conférence yi, ah.
Wallahi wallahi, dëgg la.
Vraiment ñu ngi leen di ziar.
Waaw, en tout cas yaa ngi nii wan woonu islam dëgg.
Alhamdulilah.
Wallahi. Maa ngi nii sama néeg, man ak sama benn jigéen.
Waaw.
Ñu ngi fii di seet yow na ñuy seetaan actuellement sax. Man seet ay émission du ko mus a raté.
Wax nga dëgg kay.
Nga nekkee RTS 2. Wallahi.
Vraiment.
Waaw, ñu ngi lay gërëm.
Kontaan nañu.
Yàlla gën a bëre xam-xam bi gën a yokk.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Amiin, amiin.
Kontaan nañu vraiment, kontaan Incha allah.
nañu. Won nu yoon bi ñun tamit. Incha allah, yow marhaba.
Jërëjëf, jërëjëf. Marhaban wa ahlan wa sahlan bikum ahla Mauritania yutaabi'una al barnamij.
Keroog bi ñu paree waa Nouadhibou, waa Nouadhibou.
Waaw.
Mais bu ñu Seydou woon ak Aïcha, Aïssa dañu Abdoul Sow, keroog ñu ngi oto depuis Nouadhibou. Ñoom toujours dañuy suivre, ah.
Dañuy suivre.
Dañuy suivre te waa Mauritanie ñu ngi nuyu waa Nouadhibou ak Nouakchott yëpp. Ñuy déglu quoi.
Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp.
Ñu baax la ñu, ah, macha Ak suñu promotion yi ñu nekkaloon Madinatu Munawwara, ñu nekk foofu yëpp.
Baax nañ, baax nañ.
Ñoom Lam Abul Hussein, ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Vraiment am nañ mbégte, kontaan nañ ci loolu. Xam nga loolu dafay am solo. Léegi Medina, Madinatul Munawwara, dinañ ko defal émission spéciale. Damay bañ sax Madina ñu boole ko Makka.
Ñooy ànd bu ñuy def arkaan yi dafa
Il faut ñu def Makka, def Médine spécial. Makka moom arkaan yi dinañ fa dugg bu baax, mais Madine dinañ fa def spécial parce que ñu ngi doon waxtaan ci siyaaratu rasul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ngi doon waxtaan ci, mos naa ko posé fii benn débat bu mag la woon ak commission nationale sax même, grande mosquée, ndax dafa am benn reportage bu ma mos a def Madinatul Munawwara. Ñu ngi waaj julli takkusaan, ma envoyé boobu, dama demoon fii beneen rajo. Bu ñu jëlee mbokk mi. Allo, salaamaaleykum.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz.
Adja.
Ah, ñun de kontaan nañu, ñun waa Tëngéej.
Waaw.
Damay leb nag tur wi.
Aha, incha allah.
Waaye Oustaz Abdou Latif, dañ koy ñaanal Yàlla. Yàlla yokk fanam, may ko wër.
Amin, amin.
May ko mboolem jullit.
Amin. Amin, amin, amin.
Ndax defe naa ne képp ku dëkk Tëngéej, sooy waaj yoonu mag, soo jaaree ci moom, lépp loo bëgg a xam di nga ko xam. Ndax ubbi na buntam, ubbi na téléphone am, am na disponibilité am. Abdou nag dafa baax, dañ koy bàyyi Yàlla wan. Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
Amin.
Amin.
Abdou, da nga ubbi daara ci sa kër. Abdou, ku la woo nga ñëw jàppale ko ci yoonu màkkaam, wax ko fu muy teg tànkaam. Abdou, yal na la Yàlla fay.
Amin, amin.
Amin.
Rakk ju baax nga.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay tiitaroo. Yal na la Yàlla fay.
Amin, Adja.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Amin, amin,
amin.
Loo seenu yal na ko Yàlla Foo teg sa tànk yal na ko Yàlla yomb.
Amin, amin.
Amin.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf wan.
Jërëjëf,
jërëjëf.
Waa kay wan.
Merci.
Adja, Adja.
Waaw.
Tur wi kañ nga koy fay?
Moom xam na ma.
Xame naa ko.
Ala kon d'accord.
Moom xam na ma laa.
Man dinaa ko xam incha allah.
Dina la ko wax.
Voilà, d'accord.
Incha allah.
Jërëjëf, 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 merci, merci. Alhamdulilah, Abdou Latif, waa Tëngéej kontaan nañu.
Ci ay kii lañu, dañu jullite rek. Man damay wax ne ñu tey ñi ñu bëgg, bëgguñu ñun. Diine lañ bëgg.
Voilà, loolu la de.
Diine lañ bëgg, ah. Parce que boo tooguloon ci diine kenn du la oo.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Donc wax dëgg Yàlla suñuy grande sœur lañu, ñu baax lañu daal.
Macha Allah, alhamdulilah.
Diine moo tax xam ko xam da nga jàng ci kanam alxuraan, Ngeen jàngandoo, ngay màgg, mu di la suivre, di suivre pas à pas, mais Yàlla la jàppale. Donc ñooñu ñoo nekk seen i jëkkër yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, macha Allah. Donc li nga wax rek ci Médine encore, nañu xam ne daal orma bu mat sëkk war na am ci
Voilà, justement tomb bi ma nekkoon, dama def reportage. Dama julli tàkkusaan ci jàkk yonent yoo pare. Boobu Sénégal dafa amoon retard. Ñu ngi jëloon Saoudia. Saoudia.
Yàgg na.
Moo ñu daan yóbbu, waaw, Saoudia. Abdou Diouf fi nekkoon jamono jooju. Saoudia amoon retard. Léegi ma envoyé ne ñu ngi waaj a tëj Médine. Pour retard yi am Sénégal, ñu xam le ne Médine day toll foo xam ne dañ koy tëj.
Ah, le 27.
Le 27 dañ koy tëj, kuy wàcc Jëdda ngay wàcc. Ma joxe nag ndeysaan ne Médine ñu ngi koy waaj a tëj, pour ñi ñëwagul nañ gaaw ñëw ay gi demee noonu. Am sama benn jigéen bu nekk HLM. Boobu mu ngi war mu ngi këram di añ. Nee na. Mais bi mu déggee ma ne damay ñu ngi tëj Médine, dafa noonu day fomm.
Allahu akbar.
Parce que leer na ko ne bu ñëwee du fi am juróom-ñetti fan.
Juróom-ñetti fan.
Moo tax juróom-ñetti fan yooyu dinaa ci ñëw yaa asa, parce que am na ñoo xam ne même buñ ko nar def Médine, ñu fomm seen aj, te loolu c'est très grave. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Jàmm rek, alhamdulilah.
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 Waaw, man damay leb tur bi.
Da nga koy leb, kañ nga koy fay?
Incha Allah dinaa ko fay.
D'accord.
Bon, dafa am commencé woon na wax sànq waxu ziara, façon ziara yonent bi sallallahu alayhi wasallam, par mu am ku woote Tëngéej, nga da nga ci ñëwaat.
Waaw.
Dama bëggoon na fekkee mën na nekk mu dellu si ñaari façon ziara yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu mu ajoon.
Siyaare yonent bi.
Waaw, wax commencé woon na ko wax sànq.
Mu ne?
Maanaam dañ ko commencé woon te yegsee guñ ci. D'accord, Cheikh.
Daa dugguma ci détail bi.
Jërëjëf.
Dama commencé woon wax mais egguma ci woon.
Voilà.
Après ñu mu am point bu ñu dagg.
Am point bu ñu dagg.
Ñu ngi nekkoon ci ni ñuy ziyaara Seydina Muhammad.
Man ko doon wax ci ne ko Médine dañ koy def spécial, mais comme que soxla na ko actuellement. Dem nañu Quba, dem nañu Uhud, def nañ ziyaaraat. Almasaraat yëpp dem nañ fa. Dugg nañ ci jàkk yonent bi. Wax nga comportement yi ñu fa war a yore. Mais naka la ñuy
ziyaara? Mën naa ko résumé.
Résumé ñu ko.
C'est na nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même boo egsiwul fi ñu def barrière bi, muy ku góor muy ku jigéen, foo tollale ba nga xam ne jib nga yonent bi mën nga taxaw. Boo fa jibee ba pare nag léegi nga wàcc sa kàddu. Encore nga bañ a tàllal say loxo, bul ne naari dañuy iññaan, dañuy tere laal barrière, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon: yow Yàlla, Yàlla boo def sama place mu nekk place ba dañ koy jaamu.
Allahumma la taj'al qabri sanaman yu'bad.
Yu'bad.
Sanaman yu'bad.
Loolu mu ñaanoon nag, loolu dañ ko nangul te bu indi ay nit ñi di ko garder. Kon du ñaari ñoo la tere pour nga laal ak nga di ko joxoñ.
Yonent bi moom.
Loolu teggin bi la pour nga xam nan ngay nekkee ci yonent bi sallallahu moo tax bi nga ñëwee ci premier deux portes yu jëkk yi bind ci kaw inna lazina yaxudduna aswatahum inda rasulillah. Kon wàccal sa kàddu. Kon même booy ziyaar yonent bi da ngay wàcc sa kàddu. Bon, kàddu yi ngay ziyaar yonent bi amu ci benn kàddu boo xam ne da nga ne yonent bi may ma, mais da nga seede doléance nga wax, da nga ko ne asalaamu aleyka ya rasulallah, maa ngi lay nuyu. Asalaamu aleyka ya xayru xalqillah, maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yow la Yàlla la yónni. Ashhadu an la ilaha illa Allah, maa ngi seede amul benn buur bu dul Yàlla. Pour nga xam ne kon ñaanuloo ko.
Lépp tawxiid la.
Nga ne ko ashhadu annaka ya rasul qad ballaxta risala, muy benn. Jottali nga message bi. Addaytal amaana, matal nga wóllëre. Nasaxtal umma, laaye nga biir xeet bi. Daawta ila sabil rabbika, oote nga jëme ci Yàlla. Abatta rabbaka hatta ataakal yaqin. Jaamu nga sa borom ba tëdd fii tey. Loolu boo ko waxee da ngay avancer sa tànku ndijoor. Bu fekkee nag dafa bari nit, da ngay taxaw fi nga taxaw rek, daal di indi Aboubacar, daal di nuyu Aboubacar ne asalaamu aleyka ya xalifatu rasulullah, asalaamu aleyka ya Ababakar Siddiq, asalaamu aleyka ya man jahada fi sabi hatta taxallalta bil ibad, jazakallah anil islam xayral jaza. Bul bouger, nga yón nga indi Omar.
Omar.
Maa ngi nuyu Omar, yaa abal fuqara wa duafa, yaa man jahada fi sabi hatta taxallalta bil ibad. Nga ne nag jazakumullah anil islam xayral jaza, allahuma irdi anhum warfa darajatahum wa akrim nuzulahum. Lu ci nekk incha Allah ci ponk yi bu ñu duggaat Médine Dinañ ko détaillé incha Allah.
Dinañ détaillé yëpp.
Kon nii la ñuy ziyaara ak respect.
Soo paree ndànk Continuer.
nga wàcc sa kàddu. Boo paree nag fi nga paree rek, bu fekkee am nga penku bu ne sa kanam rek, nga tourner à ta droite, jublu penku, ñaan sa soxla. Kenn du ñaane si kanamu xabru soxla, du fii ci Sénégal, du màkk. Kon ci kanamu ñu baax ñi da nga leen di ñaanal ba pare jublu penku nag.
Wala ñaan Yàlla.
Waaw, wala nga génn nag serré à ta droite, baqi a nekk à ta gauche, nga jublu penku ñaan sa soxla. Mais ci kanamu xabru bi da ngay may ñeneen ñu daal di ñëw. Lii mooy façon bi ci résumé, mais dinañ ci ñëw ci détail.
Noonu la ñuy siyaaree xabru yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Noonu la ñuy siyaaree xabru mboolem nitu Yàlla ak foo mënta tëdd ci àdduna bi. Parce que itam nag ni ñuy siyaaree yonent bi warul gën a maanaam noonu daal la ñuy siyaaree xabru. Defe naa ne bu ko nit ki xamee xam ko, xam ko, ku ko xamul bañ koy xam. Leneen loo ci def nag baaxatul, ñu bàyyi ci xel, parce que leneen lu gënoon a dagan ñu def ko ci xabru yonent bi. Te nii mu wax noonu rek, naar yi gis nga dañuy taxaw, dañuy dóorante ko peñ, xaraam xaraam. Su ko defee ñun dañuy wax ne Ñun dañuy wax ne dañoo soxor, dañoo def nanga wala gëmuñ sax yonent bi.
Xadis la ñuy défendre.
Ñu bàyyi xel ne Macky Sall, sécurité am du moom moo koy gérer. Mais lii sécurité bi, gannaaw bu ñu ko bindee ba pare, ay garde corps am ñoo koy gérer. Su boobaa nekkatul Macky Sall, mais ni ñuy président, ni ñu koy, maanaam ni ñuy garder président, ñoom loolu lañ jàng, loolu la ñuy aar. Pourquoi nga ñëw ci jàkka yonent bi, fekk fa ay police, fekk fa ay mutawa, nga bëgg a def lu jaaduwut, ñu kii la, nga commencé di xaste, di saagaati?
Dañoo bon,
Su boobaa yaa ngi gën a tilimalaat. Parce que yaa ngi def sax lu garaaw, mooy ñëw nga yonent bi am lu mu santaane, am ñu fa taxaw di ko saytu, nga ñëw bëgg a def lu wooteeg la la yonent bi wax, ñooñu di la ko tere, ngay dal ñooñu nga xam ne ñooy garde corps Seydina Muhammad. Yaa ngi leen di saaga, yaa ngi leen di xasaat, yaa ngi gën a yàqalaat sa bopp. Loolu yëpp ci waajtaay la, yaa Abdallah.
Ak ñàkk orma, ñàkk Li nga waxoon sànq mooy dellu si waat rek, istidaad bi daf ci am solo.
Doy na waar. Waaw, ñàkk Non, préparation bi ci diina do yu ma dafa des.
Donc lii lu ci am solo la.
Dafa des.
Lu ci am solo.
Incha Allah tey waajtaay la. Ñu bàyyi ci xel, ñu ngi leen di dig. Bu ñu fi Yàlla bàyyee ci kattanam, bu ñu fi Yàlla bàyyee ci kattanam, dinañ ko topp benn par benn.
Incha Allah.
Dinañ ñëw ci ifraat, dinañ ñëw ci xiraan, dinañ ñëw ci tamato, xeetu aji yëpp benn bu ne. Dinañu ko jàngale, ñaan yi dinañ ko joxe, comportement Arafat, Musdalifa, Muna, lépp lu aju ci machaa'ir yi, benn bu ne taarix ba la fa xew ak la tax mu am.
Yëpp.
Xar bi ñuy rendi, ki ko ki rende, ki rendiwul, armal bi ak ki war a, yooyu yëpp ci kàttanu Yàlla, bu ñu fi Yàlla bàyyee dinañu ko détaillé ba mu leer nañ.
Ki warul rendi, waaye.
Di ciy bëgg nag ku ci aji rek Yàlla nangul la, nangul ñu ñun ñëpp. Yonent bi doon wax ne alhajjul mabruur laysa lahu jaza ila al janna.
Janna.
Aj gu nangu, Yàlla ajjana la koy fayee. Ñuy ñaan ujaaj ji yëpp, Sénégal yëpp, bu ñu demee Yàlla nangul leen seen aj. Loolu rek mooy sunu yéene ci émission bi, du leneen. Yaa Abdou Latif, lan ngay mujj wax?
Li may mujj wax mooy ñi ñuy seetaan bitim réew, États-Unis, France, Mauritanie, ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa Tëngéej ji, daara yaa Aïcha, waa daara Soppa Khadija, sama benn grande sœur bu ñuy wax Adja Khady Diallo ak monsieur le corps, ñëpp ñu ngi leen di ziar. Ñëpp daal ak ñi yóbbanti nuyu yëpp, ñaa ñu ngi jàkkaarloo ak ñun, gis nañ leen, kontaan nañ ci yéen, macha Allah taala. Maa ngi ñaanal ñëpp gudd fan ak dem ci jàll, dellu soit ci jàmm ak ñi ànd ak Xaramayni Sharifayni wala An Noura voyage bu ñu ci mënti doon daal.
Jërëjëf. Incha Allah. Macha Allah.
Yal leen Yàlla yóbbu ci jàmm, indiwaat leen ci jàmm.
D'accord, wa tayba li safariyat aydan.
Tabi safara, macha Allah.
Maa ngi nuyu sama benn doom, Yacine Socé la tudd.
Macha Allah.
Mu ngi may seetaan.
Kooku moom sama doom la moom.
Dafa ne ma: "Papa, da ngay may ñëpp dédicace."
Te doo may.
Te man doo ma nuyu.
Day kaas moom.
Kon Yacine, maa ngi lay nuyu, Yacine Socé, Fatima, maam Leena Socé.
Man Fatima mooy sama séddoo.
Halimatu Socé, ñoom ñëpp, Mouhamadul Amin Socé, Mouhamadul Bachir, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu parce que dañuy seetaan ne dama leen di damay tudd ñeneen ci rajo yi te du ma leen tudd, mooy sama waa kër. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla yéen ñëpp ngeen dem Makkatal Mukarram ci barke Alquran, ci barke Seydina Muhammad. Kon jërëjëf Mbeen Socé, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Jërëjëf. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh.
Voilà, merci.
يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها.